Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal tuuti rek ci li nga xamante ne moo xewoon Tivaouane ci week-end bi, ñaanu baaw naan yeeg assemblée générale bu COSCAS ba ci camp de vacances yi nga xam ne mu ngi fay am actuellement?
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokki téléspectateur Malikia TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi ñëpp.
Jërëjëf.
Xam naa ñu ñëwal leen ci actualité bi nga xam ne amoon na ci dans la semaine. Xew-xew yi amoon fii ci Tivaouane ci semaine bi, ñu gën cee ràññee li nga xam ne mooy assemblée générale de COSCAS.
De COSCAS.
Doon am fële ci résidence Mame Mansour. Ci mboolem membre yi COSCAS yi nga xam ne nekk nañ ci réew mi, ñoom ñëpp ñu teewoon fa ak kilifa yi, responsable COSCAS yeeg yëpp, ak Serigne Moustapha mi nga xam ne moo fa nekkoon ak ñoom, pour rek waajal li nga xam ne mooy mawlidu nabi, te mooy gàmmu Tiwaawoon, ndax nañ ko def joo gis nañ ko waxtaane moo koy jiitu. Kon donc programme bu toll noonu ca benn comité di ko organiser di COSCAS, war na bu ñu ko jubee ñu waajal ko bu baax ci ay waxtaan. Loolu moo waraloon xew-xew boobu ak it orientation yoo xam ne yu am solo yu fa Serigne Moustapha Sy doon amal, moo nekkoon ci samedi bële passé. Ci dimanche bi itam ñu amoon benn baawu naan, ñu amee woon ko fële ci xalxuus, ci teewaayu Serigne Mbaye Sy Abdou ak it imam Diouf bi nga xam ne moo jiite woon julli ga, ak yeneen i kilifa yu bëree bëri, imaam yi ci Tiwaawoon yu si bëri teewoon nañ ci bis boobu, ak it Serigne Habib Sy mi nga xam ni gannaaw ba ñu defee jullik baawu naan gi ba jàllale kàddu kilifa yi ba pare, moom la ñu jox mu tëj jotaay ba ci ay kàddu yu rafet, waaye nag indi ay ñaaxaat yoo xam ne ni tam décision yoo xam ni état ñoom ñoo ko war a jël, ak it ñaan yu am solo yoo xam ni joxe na ko fa, ñu ñaan ko ensemble, muy dog yu am solo lool, macha allahu taala, di ñaan gu yaakaaru nag. Loolu mooy ñaari actualité yi nga xam ni amoon na ci semaine bi. Bi ko ñetteel mooy camp de vacances bi nga xam ni mu ngi amee fii ci institut islamique Alxaaji Malick Sy radiallahu taala anhu. Ndaw yi muxtafiine yi organisé ko ci ndigalu kilifa yi, muy waa bureau national, waaye ci ndigalu Serigne Mouhamadul Moustapha Sy ayadahu llahu wa nashra. Macha allahu taala, ñu ngi ci camp de vacances bi nii actuellement. Jamono ji ñu ngi fi nekk ak responsable yi nga xam ni ñooy cellule cadet, waa action sociale yeeg waa santé, waa waaw ki nga xam ni kenn la ci responsable yi ca mooy président cellule cadet, mooy Oustaz Khalifa Ababacar Ndiaye. Kon xam naa dañ koy woo rek pour mu jige si, ñu mën ko interroger quelques questions. Waaw kay, Oustaz Khalifa moo taxaw nii ak man. Oustaz Khalifa Ndiaye moom mooy président cellule cadet, di sonn lool nag. Xam naa kon dañ koy poser question rek ci camp de vacances bi, naka ngeen ko dundee ak it ca waajtaay ba jamono ji ñu toll nii, naka ngeen dundee camp de vacances bi, Oustaz Khalifa?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun si Malikia TV, waaye di wax Oustaz Dame Ngom waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bu ko defee rek dañuy dugg directement si question bi nga nu laaj gannaaw ba nga nu présenté lii di yóbbalu daara bu daara abay wala aj daat ñu koy def si jamono vacances. Su ko defee si ndigalal Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa depuis avril ba léegi ñi ngi siy dox di si wax ba Yàlla yëwénal ko, ñu commencé ko le 26 bii nga xamante ni mooy 26 juillet bii ñu génn ni si lañ commencé woon di samedi. Su ko defee nag mbooleem coordination yi nga xamante ni ñoo ëmb daayiratul Muxtafina bi asari abay wal ajdaad si biir Sénégal, fu si nekk dañ fay jël ay xale ñu dikk fii, incha allah rabbil alamin. Bu ko defee ñu jàngal leen, yar leen yar bi nga xamante ni moo dëppoog li nga xamante ni moom la mag ñi nekk woon fii di baay ya ak maam ya. Su ko defee nag ñoom buñ delloo fa nu jóge woon nag, loola mën a def benn jeexant si ñoom, seeni baay yaakaar leen, yaakaar tam fii di Tiwaawan tax ñu indi leen fii, incha allah rabbil alamin. Su ko defee comme ni nga ko waxee sànq, cellule yu bëree bëri ñoo seq liggéey bi, ndax liggéey benn cellule seq ko, benn cellule bokk na si yooyu cellule commission cadet, Bokk na si commission action sociale, organisation culturelle bi nga xam ne ñoo yore wàllu njàng mi, finance, communication, secrétariat, ñoom ñëpp ñi ngi fi, rawatina sous commission santé bi nga xamante ni ñi ngi fi nekk ak ñun depuis ñu commencé ba léegi pour di toppatoo xale yi ak di leen taxaw. Loolu moo jëm si li nga xamante ni moo doon question boobu, incha Allah.
Macha Allah oustaz, jazakallahu xayran. Ba tey ñu lay laaj naka ngeen ko waajale, nga indi ñu ci réponse bu am solo, waaye ci nombre bi nga xam ne amee ngeen ko fii ñaata la, ak it naka ngeen def ba am nombre bi ngeen am fii ci camp de vacances bi?
Jërëjëf oustaz Dame, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Camp de vacances bi fi ñu toll nii ren ñi ngi si 100 colons, 100 colons, 100 xale lan fi dajale si ñetti niveau. Niveau boo xamante nii moom la tuddee al mustawal awal, muy niveau 1 bi. Niveau 2 bi ñu xaaj ko ñaari classe, muy jigéen ñi ak góor ñi. Bu leen boolee ñu nekkee 100. Li ñu def ba am 100 yooyu nag mooy mois de avril bi ñu dajee waxtaan, danoo jël ñi nga xam ne ñoo yore secrétariat si commission cadet bi di Amadou Niang ak ki nga xamante ni mooy Mame Malick Guèye ak ñin ko seqal ñu bëree bëri lañu. Su ko defee ñu copte leen, fexe ba ñett kenn ku nekk ñu jox la ñetti coordination yoo xam ne ñoom ngay communiquer pour lijjanti colon yi ñu war a andi. Bu ko defee nag par 2 semaines, 3 semaines bu rek ñoom ñu def benn compte rendu, kenn ku ne wax léegi amagul. Su ko defee ndax ñi ngi waxoon ne buñ amee 100 dañuy arrêté, buñ demee ba le 25 juillet tam dañuy arrêté. Alhamdulilahi rabbil alamin, lan bëggoon am na, nombre bi mat na, waaye tam liggéey boobu foofu lañ jaar ba indi ko ba mu agsi fii nii, incha Allah rabbil alamin.
Macha Allah oustaz. Waaw, ba tey it may posé waat question ci foofu rek, comme que xale moom mémour la te it xamul dara, kon ku nekk ak moom mënul ñàkk nga jàkkoonte ak ay coono. Naka ngeen dunde nekk ngeen nekkee xale yi, ak it fii nga nekk ci école bi daanaka demu leen dikk leen, da ngeen a resté fii rek, lépp di leen fi fekk, naka ngeen ko dundee ci ay coono ak ay noflaay wala lu ma di doon ngeen ko dundee noonu?
Jërëjëf oustaz Ahmad Dame. Wax dëgg Yàlla amul coono, ndax tarbiya moom du neex. Waaye bi ñu dikkee fii nga xamante ni mooy institut islamique, muy mahadu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy li dirasati islamiya wal buxuusil ilmiya, xam ne Cheikh Seydi Abdou Aziz Sy Al Amin, Yàlla na ko Yàlla dollee fayal, si ay initiative am mu waajaloon lii nga xamante ni barab bu yaatoo yaatu la. Bi ñu dikkee danoo découper classe yi, jël yenn classe yi def ko mu nekkee ay salles yu ni jànge, jël yeneen classe def ko ay salles yoo xam ne fa la ni fanaan. Bi ñu ñëwee itam installé nañ fa ay matelas, ay ventilateur, ay moustiquaire, lépp lu fa war a nekk daal, ba nga xamante ni salle boo duggee yow da nga koy teg comme néeg ba nga dëkkee, du manqué wu dara. Bu ko defee tam bu dee wàllu dundin ngi itam, commission bi nga xam ne mooy commission action sociale, lépp lu jëm si wàllu restauration ñoom ñoo ko yore. Ndekki yeeg añ yeeg reer yeeg yëpp ñoo koy toppatoo ba nga xamante ni sunu mbokki njóobee ni dara du tare si côté googa. Bu dee wàllu nin leen di saytoo seen wàllu njàng ak seen wàllu enseignement tam, am nañ fi commission boo xam ne mooy commission culturelle, ñoom itam ñu méngoo loola. Oustaz Alpha, Oustaz Ahmad Dam bii nekk si kenn, ñoom bi ñu commencé ba léegi ñi ngi fi. Waaye ñoom itam nag ñun ñëpp ñu koy defee si ndigal ki nga xamante ni mooy kilifa googu di Serigne Hassan Sy. Kon si côté googu la ñuy saytoo wàllu xale yi ba wax dëgg Yàlla macha Allah dara manqué wut, incha Allah rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci réponse yu am solo yooyu. Xam naa ne daanu ñëwaat ci yeneeni question gannaaw bu ñu dégloo son bi ñuy déglu di son Serigne Habib Sy Ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji, nga xam ni kàddu yu am solo la am la wax fee démb ci baawu naan gi ñu ko doon amale fële ci armée li xalxuus. Kilifa yëpp daje woon fa ak responsable yi dëkk bi yëpp, macha Allahu taala, ngir lekk tinu ak waaw. Kon ñu déglu élément bi tuuti, incha Allah.
Maam Ousmane da doon wax sànq.
Di ñaan autorité yi.
Di ñaan autorité yi.
Dafa am lu fi sama maam Cheikh El Hadj Abdou Massa ñaan président Abdou Diouf.
Ne dafa am lu fi sama maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Massa ñaan président Abdou Diouf.
Ni ko may ñu 48 heures.
Ni ko may ñu 48 heures.
Lépp lu fi nekk ci ay yëngu-yëngu.
Lépp lu fi nekk ci ay yëngu-yëngu.
Ñu tëj ko ci 48 heures.
Ñu tëj ko ci 48 heures yi.
Jox ndigal mboolem jàkka yeeg barab yu tedd yépp.
Ne
di ñaan, di tuub, di jàng ay kaan.
Jox ndigal nag mboolem barab bi tedd yi, jàkka yi ak jumaa yi, ñuy jàng ay kaamil tey tuub.
48 heures ya ba muy mat.
48 heures ba muy mat.
Ku ko fekkewul ba léegi loolu histoire mi ngi koy.
Waaye ku ko fekkul ba léegi loolu histoire mi ngi koy nettali.
Dëkk àdduna Sénégal yépp.
Sénégal yépp.
Àndandoo di bàcc.
Àndandoo di bàcc di taw rek.
Loola nag.
Loola nag moo dellu si waat.
Saan wa demoon.
Saan wa demoon moo dellu si.
Président bi fi nekk.
Président bii fi nekk.
Ak ñi mu ko seqal.
Ak ñi mu ko seqal.
Ci ndigalal sëñ Babacar Abdou.
Ci ndigalal Serigne Babacar Abdoul Aziz.
Mu jële ci kilifaam sëñ Babacar Sy Mansour.
Mu jógee ndigal li ci kilifaam Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
Ak rakkam ji Seydi El Hadj Malick.
Ak rakkam ja Cheikh El Hadj Malick Sy.
Ak jullit Yàlla yi fi nekk ak ñi bëgg lu baax.
Nee ak julliti Yàlla yi fi ne ak ñi bëgg lu baax.
Ñi ngi ñaan président bi.
Ñi ngi ñaan président bi.
Mu sàkkal ñu 48 heures yu mel noonu.
Mu sàkkal ñu 48 heures yu mel noonu.
Tëjal ñu yenn barab yi.
Tëjal ñu yenn barab yi.
Dakkal yenn xew-xew yi.
Dakkal yenn xew-xew yi. Ba 48 heures yi passé.
Am na loo xam ne nag président bi.
Ne am na loo xam ni président bi.
Ak xalifa bi.
Ak xalifa bi.
Àgguñu ci.
Ak Àgguñu ci.
Àgguñu ci. Du seen sañ-sañ.
Du seen sañ-sañ.
Mooy waa ji nga xam ne.
Mooy waa ji nga xam ni.
Wala ki nga xam ne.
Wala ki nga xam ni.
Mi ngi ci ruqam.
Mi ngi ci ruqam.
Wala mu yor laay fam.
Wala mu yor laay fam.
Di wax lu ko neex.
Di wax lu ko neex.
Te kenn fekkewu ko.
Te kenn fekkewu ko.
Nga toog yow rek.
Nga toog yow rek. Wéet.
Boole sa bopp.
Boole sa bopp.
Ci 48 heures yi.
Boole sa bopp ca 48 heures yi. Ñu ngi la koy ñaan.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu dellu si waat rek ci waxtaan bu am solo woowu nga xam ni Serigne Habib Sy wax na ko démb ci xalxuus. Li ci gën a am importance nag, nga xam ni ñun ñëpp lottu nañ ci, nga xam ni président de la république rek moom mën a jël ay matuwaayam comme 48 heures jooju mu ñaan. Ñu koy feddaliwaat rek ci président de la république pour mu jël ay matuwaayam, may ñu benn 48 heures ñu tinu ci Yàlla ngir lan ñu mën a am lii ñuy sàkku ci moom, mooy ndoxum jàmm ak salaam. Ci loolu nag la ñuy insister. Xam naa di dellu siwaat di posé waat benn question ki nga xam ne mooy Oustaz Khalifa Ndiaye, ci mi nga xam ne mooy président cellule cadette. Ba tey ñu lay wax ci wàccaay wi, ginnaaw bi ngeen waajee ba pare, ni ngi nekk ci liggéey bi ba agsi fii. Ci nekkin boobu ngeen nekk itam, nga xam ni ay coono yi kase la, waaye nga ni du coono, waaye nag da nga sa pas-pas moo toll foofu rek, comme ni sëñ Abdou doon wax, tarbiya bi moom, fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Waaw, da nga ciy nekk rek comme kuy jaamu Yàlla ba keroog yaqin di ñëw. Macha Allahu taala, loolu moom aqida dëgg la, pas-pas dëgg dëgg la. Waaye ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax. Xam naa nga présenté ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ba tey it, ak it tàggatuwaaleeg ñi ngeen nuyu, incha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Ahmad Dame, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara. Waaw, liggéey bi bu yembee nii, li olof di wax ni benn loxo du tàccu te benn lam du yëngatu. Ñin si àndal mooy bureau national bi nga xamante nii Serigne Moustapha Sy Al Amin, sunu sëriñ, moo nekk responsable moral bi. Ki nga xam ne mooy superviser, ki nga xamante nii mooy superviser lii di liggéey bi mooy sunu papa Baye El Hadji Khalifa Aboubacar Niang, moom mooy superviser liggéey bi. Ki nga xamante ni moo jiite commission bi nga xam ne ñooy jëm si wàllu njàng mi ak njàngale mi, kooku mooy sunu sëriñ, Sëriñ Xasan Si, taxawee ko macha Allah, dim si guddi rek la fi bawoo. Ki nga xamante ni nag moom moo yore lépp lu jëm si wàllu restauration bi, kooku mooy ñi yore commission action sociale. Ki leen fi nekkal muy seen ndaw mooy soxna Yacine Guèye bi ñëpp xam ak taxawaayam. Ki nga xamante ni nag ñoo yore lépp lu jëm si wàllu organisation wu camp bi, kooku mooy sunu mbokk Ngañ Mbay, ñi jiite organisation nationale bàyyi ko fi, moom mu leen koy doxalal. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu secrétariat bi, sunu baay Muur Fay mii moo fi nekk, nekk sunu baay, nekk sunu maam, nekke wayjuru xale yi, taxawu leen, moom moo leen fi nekkal secrétariat national. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàllu communication, sunu wayjur, sunu baay di El Hadji Fodi Touré, moom moo fi nekkal waa communication, ak ki nga xamante ni nag moom mooy sunu waajur di sunu mag di El Hadji Ibrahima Diouf. Ñooñ ñoo yor lépp lu jëm si wàllu communication bi. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yore wàllu santé bi, ñoom ñi ngi fi nekk ànd ak soxna Xujja Ndiir ak Sëriñ Mayonni ak Koddulo ak Seyda Fatima, ñoom ñoo fi nekk si wàllu lépp lu jëm si wàllu santé. Ñi yore wàllu encadrement bi nag, ñooñu ñooy Amadou Ñaa ak Mame Malick Guèye ak Seyda Fatima min ko àndal ñoom Umu Xayri. Lii mooy li nga xamante ni moo ŋànk liggéey bi. Su ma fàttewul benn cellule si cellule yi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne ñoo fi nekk fi di jàng, ñi fi nekk mooy Oustaz Ahmad Dam mii ak ki nga xamante ni mooy Oustaz Alfahima Sène. Ñoom ñooy saytu wàllum njàng mi ak Seyda Aïcha Sarr bi nga xamante ni dafa dem léegi yéen Moom borom kër la pare wi ñu ko taal otoom ñëw fii nekk si ak ñun ba mu jeex takk. Sëriñ Assane si copte leen, jox leen liggéey bi, ñu koy saytu su nam gën a rafete, ñu nekk si ànd si ak ñoom. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom day wax rek noonu, waaye lépp moom la, macha Allahu taala. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, mottali sa yéene ci xadara bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa suñu dernière question dañu koy jëmale ci suñu baay bu baax bi di Mour Faye. Moom sant bi rek moo ko yàq. Buñ santoon Ngom moom kenn du ko gën a doon jàmbaar, waaye sant bi moo ko xaw a yàq. Kon xam naa dañuy poser question rek ci wàllum secrétariat ci suñu baay bii di baay Mbour Faye, mu indil nu lenn ci li nga xam ne moom la dund ci camp de vacances bi ak it naka la nekkee ak secrétariat bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Baye Mbour.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital suñu nuyoo si suñu wasila, suñu sëriñ, sëñ Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yal na Yàlla woyofal teeñ bi si kawam, lu woyof waaye yal na ko Yàlla teeñ le si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mission bi ko ay waajuram yenn mu woyof tey, yal na Yàlla mottali ko si barke Yonent bi. Di gërëm suñu mbokk yi ñu fi newal si biir camp de vacances bi, ki ñu si jiital suñu responsable suñ Assane Sy. Waaye nag ñu jël loolu yëpp teg ko si loxo Xalifa Njaay mii. Moom lañ def, dañ naan gone waaye du gone, magum jëmmale, responsable la, moo yore camp bi. Moom camp, responsabilité camp bi yëpp si loxoom lañ ko teg. Yal na Yàlla gën koo jàppale moom tamit. Di gërëm suñu ay collaborateurs, ñoom Oustaz Daam, ñu mu ko seqal ñëpp. Bon, li jëm si secrétariat, waxoon naa fii daam bés ni ko secrétariat dafa am ñaari lu ko ŋànk, moo di secret ak terre. Secret mooy lépp nga am bàmmeeli biir. Terre ji moo di nga li ngay xam lenn da nga koy denc ba ña ko war a xam xam ko. Loolu mooy étude secrétariat. Bon, ñun nag Yàlla def na ñu ngi bokk ci secrétariat national. Suñu responsable ñun ñëpp nag mooy El Hadj Omar Cissé. Yal na Yàlla gën koo dëgëral, may ko wér. Dañ ko ñaari pàcc nag lañ ko def: secrétariat général ak secrétariat administratif. Man ci secrétariat administratif laa féete, mag as tàkko ñaa bu Thiès. Di leen ñaanal. Secrétariat général, Babacar Ndiaye moo topp ci Omar Cissé, waaye lépp ci secrétariat national la. Liggéey boobu nag moo di ñun lépp lu ñu gis ci camp bi ba ci lu baax, dinañ def ay rapport, dajale rapport yëpp. Bés bu set lu ñuy def rapport, chaque jour que jëfe dañuy def rapport. Buñ paree dajale ko, après synthétiser rapport yooyu. Donc loolu mooy suñu liggéey ci kii bi. Brochure yeex lépp bu ko waa ji defaree, daf ñu koy jébbal, ñu jébbal ko waa camp bi, parce que secrétariat moo encadré loolu. Buñ ko jébbalee, dañ brochure yeeg PV yeeg lépp, buñ ñu ko jébbalee, ñu jébbal ko nag waa administration wu camp bi. Loolu noonu lay doxe, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Baye Mbour ci ka leeral yu am solo yooyu. Xam naa kon ñu dellusiwaat rek ci talxiis li ñu wax, li mu wax ci maanaam secrétariat ak ni mu ko doon doxalee. Wax dëgg it muy mag moo xam ni mag mu am pas-pas la, mag mu am itte. Toujours loo teel teel a xëy fi nga koy fekk, booy demit fi nga koy bàyyi. Macha Allahu taala, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Baye Mbour, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allahu taala. Xam naa ba tey it ñu dellusiwaat rek kon ci camp de vacances bi. Lii illa ji xam nañu ko bu baax, mooy dajale fi xale yi. Kon bala ñuy delloo ligne bi rek, xam naa camp de vacances bi li taxit ñu koy def mooy dajale fi xale yi, xamal leen kër gi, en même temps ñu gën a yokk seen diine. Ndax Seex Seydil Hadji Malick Sy mi nga xam moom lañ tuddee école bi dafa ni woon: "Alaa yaa bani hada zamani daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu, nasaxtukum lillahi la gayra matlabi, fa awnu ilahi al alamina xasibu." Xam naa ci foofu rek la ñuy tënkandee suñu kàddu, di delluwaat ki nga xam ni mooy waa plateau bi, ñu delloo leen micro bi, ñu delloo leen antenne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydou Nourou, ñu ngi lay delloowaat antenne bi. Kon xam naa ba ca kanam, incha Allahu taala.
Jërëjëf.
Lii moo fi xewoon ci semaine bi di actualité fii ci biir Tivaouane. Cheikh Seydi Nourou, ñu ngi lay delluwaat antenne bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, Oustaz Dame Ngom depuis Tivaouane. Nuyu waa Tivaouane yëpp, rawatina al xalifatul am Serigne Babacar Sy Mansour, nuyu ko bu baax a baax, di leen encouragé, di ci nuyu waa camp de vacances bi yëpp, muxtafina daayira bi. Nuyu nañ sëñ Moustapha Sy Al Amin, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu lépp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye du ñu fàtte Serigne Hassan Sy Astakoña, suñu soppe, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mu ngoog, merci beaucoup. C'était juste histoire de revenir sur tout ce qui s'est passé le week-end ci Tivaouane ci wàllum l'actualité. Alors dañuy wéyandi ak Souleymane ak ganam ci waxtaan ci question bu am solo bi nga xamante ne Mariam waxoon na ko, nee na c'était sous la direction de qui?
Waaw, ci lañu.